Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi ànd ak ñun di ñu suivre ci suñu site An Nour le Messager. Waxtu ñu leen di dégtale xibaar yi jot nañu, bàyyi leen ak suñu soppi, suñu xarit Oustaz Mouhamed Diouf mu dégtal leen ko.
Tey le 29 huitième mois 2021, al muharram 1443. Am na benn explosion bu am ci wetu aéroport Kaboul, ginnaaw ay waxtu rek bi nga xamee ni américain yi artu woon nañu ne dina amaat benn cong bu bees. Président Amérique mu ngi moytuloo ne dina am cong bu bees ci aéroportu Kaboul bisu dimanche. Effectivement, tey jii cong boobu am na, daf ko wax rek, yàggul mu am, ci waxtu yi nga xam ne États-Unis ñu ngi nekk di wut ni ñuy génnee seen ressortissants yi ci wàllu aérien, ci wàllu jaww ji, yóbbu leen ci avion. Mu laajaat question, mu ne: man yuhaddid bi taxribi nahril sinail azim fi Libya? Kan mooy menacé pour yàq lac boobu nga xam ne c'est artificiel, dex boobu nga xam ne dañ ko defar te muy dex bu mag ci Libye? Dex boobu, kan mooy taxaw pour yàq ko? Bokk na ci li nga xam ne Kadhafi moom moo ko réalisé woon, léegi dañ ko bëgg a yàq. Kii dafa wax ne moom dafa sàkku ci ki ko bëgg ci faram pour mu reyal ko jëkkëram. Jëkkër ji ambassadeur la woon, ba pare mu lakk ko. Wax nañ ne am na ay milliers, ay junni yoo xam ne dañuy daw, di daw pour tempête boobu ñu wax Ida, nga xam ne mu ngi ñëw ci Louisiana. Louisiana ci États-Unis dafa war a ñëw. Moo tax ñu bëri bëri ñu ngi daw, ay milliers de personnes. Macron ñëw na Irak ci seen sommet ba ci Mossul, digge na fa ne ay force français yi dinañu des Irak, duñ fa jóge. Mu laajaat question, mu ne: kayfa taamalu jawazat safar Covid xawla al alam? Kii yooyu passeport Covid 19 yi ñu créé, nga xam ne ku ñàkk, ku ñàkku ak ku amul Covid 19 moom ngay wane pour mën a voyager. Ñu ne naka la passeport yooyu di liggéeyee ci àddina bi? Mu laajaat, mu ne: ma hiya abrazu malamih mawsimi jadid li dawril inglizi mumtaz? Championnat Angleterre dañoo teg ay critères yu bees ren, surtout ci wàllu arbitrage bi. Dañ ko changé niñ ko daan, ni arbitre yi daan arrêté jeu bi, teel a tiré coup franc, penalty ak yooyu, joxe carton, yooyu yëpp dañ ko changé ren. Dañoo bëgg bal bi di daw lu bëri, ñuy néewal di tirer ay faute, ay coup franc, ay penalty ak yooyu quoi. Waaw. Nee na mu ngi nettali benn génn boo xam ne benn génne boo xam ne benn soxna dañ koy génne Kaboul. Génn bi rek diire na 9 fan. Waaw, ndax am jafe-jafe pour génne ko ci Kaboul. Revue de presse bi: Pakistan i'malu maa Taliban awis taiddu ru'ba tisiniyat. Nee na pare leen ngeen jëflante ak taliban yi, nekk ak ñoom, reconnaître yi ay réew lay wax. Pakistan mooy koy wax réewu àddina bi, ne pare leen pour reconnaître kii Afghanistan, kii taliban yi, wala ngeen delloo si seen tiitaange bi ngeen amoon ci année 90 yi, mooy 96 bi ko taliban yi jëlee pouvoir bi, ñu leen àddina bi ragale woon. Ñu ne nag nañ jéem a négocier ak taliban yi balaa loolu di xewaat. Mu laajaat question, mu ne: hal tatasaadu tawatturat bayna al jazair wal maghrib baada qat'il alaqat baynahuma? Nee na est-ce que jafe-jafe yi du gën a yokk diggante Algérie ak Maroc ginnaaw ba nga xamee ne dagg nañ seen relation? Kon malgré dagg nañu seen relation, waaye terewul jafe-jafe yi day continuer ci diggante ñaari réew yi. Ñu ne ministre affaires étrangères bu Iran indi na coow ci sommet Bagdad bi. Xam ngeen démb waxoon nañ ko, bërki démb ne woon nañ leen ne est-ce que Irak du delloo siwaat rôle central wala rôle régional bi mu amoon ci Moyen-Orient.
Ci temps wu Saddam Hussein. Léegi ñu waxaat démb ne ñu ne sommet bi am na ay réew, juróom ñeenti réew teewe nañ ko. France ci la bokk. Ñu ne nag Iran aussi ci la bokk, Arabie Saoudite, Émirats arabes unis, Jordanie, Égypte, Koweït, et cetera, Turquie. Ñu ne nag ministre affaires étrangères bu Iran dafa ñëw daal indi fa coow bu mag. Mu laajaat mu ne kayfa tumawwilu Taliban nafsaha, Taliban yi naka la ñuy financer seen bopp? Am na ñu wax ne dañuy jaay ay drogue, ñoom weddi nañ loolu. Am na ñu ne ay cotisation la ñuy def seen borom alal yi nekk ci àddina bi. En tout cas Taliban ni ñu meloon 2001, yokkuwaat nañu, triplé waat nañu seen alal ak seen mbooloo, lu ëpp la ñu amoon. Kon daal am nañu budget de guerre, am nañu alal yu bëri. Ñu ne ñi nga xam ne mu'assiruuna bi amwalin wa shuhratin wasia, lakin maza an mataibihim. Nee na ñii daal dañu am alal ju bëri, am nekk nit ñu siw ci àddina bi, waaye nag ginnaaw loolu lan mooy seen coona? Kon bari na tey ñu am alal ci àddina bi waaye siw, waaye terewul coono bu rëy la ñu am. Ñu ne autorité français yi jàpp nañu benn sàcc boo xam ne, sàcckat boo xam ne da daan sàcc ay keesu néew. Waaw, da leen daan sàcc. Loolu aussi doy na waar. Président Brésil nee na du amul kenn ci kaw suuf si ku mën a tax ku ko mën a tiital. Kon moom xam ngeen ne moom aussi président la boo xam ne dañ ko contesté trop Brésil, ba doon nañ ko bëgg sax wàccee. Waaw, li amoon mooy kii bi, infijar bi am ci wetu aéroport Afghanistan Kaboul, mooy bombe boobu nga xam ne moo éclaté tey. Am na te pourtant américains yi waxoon nañ ne dina am. Waaw, waxoon nañ ne dina am te jot naa am. Loolu xibaar bu jàmp la. Japon aj nañu jëfandikoo, Japon aj nañu jëfandikoo bi ñuy jëfandikoo ñàkk boobu ñuy wax Moderna, nga xam ne pour contre corona la. Dégg nañu benn riir ci benn explosion bu am ci wetu aéroport Afghanistan Kaboul. Nee nañu Émirats arabes unis nee na dina commencé waat génne ay visa touristique yoo xam ne pour voyageurs yi nga xam ne am nañu jot nañoo jël ñàkku Covid 19 bi. Ñu ne Japon aj na jëfandikoo bi ñu daan jëfandikoo ñàkk boobu ñuy wax Moderna, ginnaaw ba ñu découvrir ay boîte yoo xam ne dafa yàqu. Nee nañu am na ñu dee, am na ñu blessé ci force yi nga xam ne ci gouvernement wu Yémen la ñu bokk, ci gouvernement Yémen bi nga xam ne moo nekk ci côté sud ba. Xam ngeen nord ba Xuusi yi ñoo fa nekk. Ñoom dañ leen song ci seen benn base militaire ci côté bi féete côté sud ca réew ma. Am nañu ci rey, am na ay dizaines yu ci blessé. Premier ministre Grande-Bretagne Boris Johnson nee na réewam li ñu def ci ay tatxiyat, muy ay sacrifice yi seen militaires yi def, nee na loolu du dem ci neen. Ñu ngi fàttali ne Angleterre wala Grande-Bretagne deele nañ fa lu tolloo ci 475 militaires, am nañ fa ay milliers de blessés ci seen militaires yi. Nee nañ jàngal nañ fa lu tolloog 3 600 000 afghans ñoo xam ne ñoom ñoo leen jàngal, rawatina ay jigéen. Nee na ñooñu liñ leen jàngal dinañ ko jox seen njaboot, ñooñu jox ko seen sët. Moo tax ne nañ lañ fa def du dem, du nax saay. Coronavirus, Canada aj na mbooleem vol commerciaux wala privé yi nga xam ne ñooy jógee Maroc di ñëw Canada, xanaa yiy def transit wala yooyu. Waaye daal nee na seen diggante ak Maroc daal aj nañ ko parce que wàllu coronavirus bi moo yokk ca Maroc. Am na ay information yu wax ne am na benn bombe bu daanu ci benn kër bu jege ci aéroport Afghanistan Kaboul.
Benn bombe bu ñu sànni. Nee nañu aussi aéroport kii bi, benn tribunal bu nekk Algérie saxal na tey ne day génne provisoirement benn député, ancien député boo xam ne dañ ko tuumal ne dafa doon ñaawal, mu doon wax lu ñaaw am l'amir Abdelkader Aljazairi, mooy xeexkatu algérien boobu. Te waxoon nañ ko, jàlloon na fi sax ba ma waxoon dundu kooku, fan la jaar ak fan la xeexal Algérie. Kooku waxoon loolu dañ ko tëjoon, waaye fexe nañ ba génne nañ ko. Am na xeex boobu am Tigray diggante gouvernement wu Éthiopie ak rebelle yi foofu, ñi ñuy tuddee rebelle. Rebelle yi nee nañu ñu ngi tuumaal Union africaine ne dafa far ak gouvernement Éthiopie, dafa féete ak ñoom daal. Émissaires yi ñu fa yónnee mooy ancien président wu Nigéria. Ñoom nee nañu ñoom faraluñu kenn, dañuy àtt ci digg bi rek, waaye rebelle yi nee nañu gouvernement Éthiopie la ñu faral. Gaza ak Israël, nee nañu Israël tey sànni na ay bombe ci bande de Gaza, ginnaaw ba nga xamee ne nee na waa Hamas dañ leen sànni ay ballon yoo xam ne day lakke, moo tax ñoom ñu fayu, ñu def réplique. Mexique nee nañu ñi nga xam ne dañu bëgg a changer seen bopp, seen sexe, ngeen baal ñu ci wax ci seeni kayit, góor la ñu bëgg, ñu defaloon leen góor ci seen carte d'identité, ñu bëgg defal leen pour ñu defal leen ko jigéen wala noonu kii bi nu mu tuddee contraire bi. Ñu ne léegi d'accord nañu ne loolu mën na am, waaye balaa ko nit di am sañ-sañu def ko, dafay am 12 ans soog a mën a wax ne moom changé na boppam. Loolu nag ñu ne il faut ay waajuram ànd ci, waaye loolu succès la ci ñi nga xam ne ay activiste lañu, yi nga xam ne ci wàllu ne nañ droit de l'homme la ñuy taxaw, droit góor jigéen yeeg yooyu ñuy bëgg a changer seen sexe. Ne nañu loolu victoire la ci ñoom. Guerru Yémen bi, comme niñ ko waxee sànq, am nañu dee, am nañu blessé ci force yi nga xam ne yu gouvernement Yémen dañu te nekk ci côté sud ba, ci benn cong boo xam ne dañ ko song benn base bu ñuy wax Al Ant, base militaire la. Foofu lañ leen fekk song leen, am nañu ci dee, am nañu ci blessé. Mbokk yi, fii la ñuy yem ba suba incha Allah. Tey la dimanche, incha Allah information yi du bare noonu, waaye suba incha Allah dinañ tàmbaleeg yéen ci suba gi ci wàllu azaka. Xam naa ne bunt bi comme rëyul noonu, mooy ñàkkal ñan ñoo war a jël azaka, ñan lañ ko war a jox. Ren bunt boobu la ñuy def ndax ñu ngi toll ci weeram. Incha Allah yal nañu Yàlla may ñu fekkee ko ak jàmm. Suba ci ngoon information yi, semaine bi ci loolu la ñuy nekk. Semaine bi di ñëw incha Allah ñu ñëw ci hadis ya ba ca topp, incha Allah ñu ñëw ci ñaan yi, wala ñaari semaine ya ca topp incha Allah. Ya ca toppaat ñu ñëw ci wàllu njàpp ak sangu ak tiim. Incha Allah xam naa dina fekk gàmmu gi jege si, ñu soog a jublu ci leçon siira yi. Mbokk yi, ñu yendoog jàmm, fanaanoog jàmm, xëy ak jàmm. Yal nañu Yàlla defal kenn bañ a wuute, defal ñu jàmm. In uridu illa al islah ma stataat wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin. Seen mbokk al ustaaz Mouhamed Abdourahmane Diouf moo doon waxtaan ak yéen. Ba suba ak jàmm incha Allah.
Jërëjëf mbokk yi, kon ñu ngi leen di jox dig daje ci yeneen jeetaayu xibaar incha Allah. Ñu gërëm suñu ustaaz Mouhamed Diouf. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.